Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur. Tey nag ñu dellu si waat fii ci suñu émission bi nga xam ne mooy Yoonu Leer gi. Émission bi nag, comme ni ma koy faral di waxee, li ko tax a jóg mooy lépp loo xam ne day gindi ndaw ci yoonam te it di ko leeral. Tey nag ñu fas yéene waat aborder thème bi nga xam ne mooy jikko yi. Ndax nag ku wax doomu aadama munoo bàyyi jikko ginnaaw, ndax jikko mooy nit. Te àdduna tollu fi nga xam ne dañoo war a defaraat jikko yi, defaraat toogin yi, ndax réew moo gis changement am fa doole rekk, xamal ne doomu aadama yi defaraat nañu seeni toogaay, defaraat seeni jikko. Doomu aadama mënul soppeeku te jikkoom soppeekuwul. Am réew tamit mënul am changement te doomu aadama ya fay yeewoo changé wuñu, ndax changement ci doomu aadama lay jóge. Changement nekkul luy ñëw par hasard. Fu changement am rekk, doomu aadama yi changé nañu. Loolu moo tax tey ñu fas yéene aborder thème mu jikko yi, ndax réew mu mel ni suñu réewum Sénégal mi, man su ma koy xool de l'extérieur, j'ai l'impression que nit ñi dañoo fàtte luy jikko, nit ñi dañoo fàtte luy nekkinu doomu aadama. Ngeen baal ma ci kàddu yi, mais su may jàngat Sénégal tey en étant à l'extérieur, j'ai l'impression que tout est misé sur l'extérieur. Wala boog ma wax ko ci wolof, man su ma tolloo tey bitim réew di jàngat Sénégal, li ma gis mooy nit ñi dañoo fàtte jikko, nit ñi dañoo fàtte valeuru doomu aadama, c'est-à-dire doomu aadama, nit ci boppam, jëmmam amatul solo. Li am solo mooy li mu am, ni mu mel. Lu ñu xam mooy valeur matérielle. Jaamootuñu Yàlla, xaalis lañuy jaamu. Respecté tuñu doomu aadama ak valeur am, xaalis lañu respecté, moom lañu naw. Mais li indi loolu nag, man ci sama jàngat, c'est que boo jëlee doomu aadama def ko référence, doomu aadama boobu saay bu yeewoo di la won ne boo amul nawloowuma la, boo yorul existé woo. Yow mi koy topp, dangay dem ba dangay jàpp ne en fait alalu àdduna moo la ëpp valeur, yow doomu aadama bi, parce que ki nga topp, wormaal ko, màggal ko, cëral ko, saay bu yeewoo mi ngi lay won ne la sans am amu àdduna doo dara, sans alalu àdduna existé woo. Dangay dem ba yow moomu danga koy gën a réer en fait. Loolu laay gis man tey Sénégal, bu ma tollee extérieur, porter sama regard à l'intérieur, c'est-à-dire bu ma nekkee ci biti, teg sama bët bi ci Sénégal gi ma bàyyeekoo, damay gis ne doomu aadama amatu fa valeur. Nit ak màggaayam ak darajaam bi ko Yàlla bindee ak màqaama bi ko Yàlla bindee, tey dama gis ne xaalis lañu gën a jox valeur que doomu aadama boobu. Loolu moo waral Suñu ndaw ñi perdu, ñoo yey perdu nag. Franchement, bu dëgg rekk neexee Yàlla, je me mets à leur place. Ku leen yërëmul rekk, danga nekkul seen place. Waaye ku toog ci seen place tey, nga xam ne ndawu Sénégal lu ñuy dund metti na. Réew moo xam ne ku mën sa moroom duma, loo ëppalee sa waay won ko ko. Réseaux sociaux yi aussi dimbale wuñ ñu, parce que bu njëkkoon nit da daan mën nekk ci ruqam di ko def te kenn du ko gis. Nit da daan am nekk ci ruqam di ko def te kenn du ko gis. Tey nag réseaux sociaux yi dañoo may doole samba àllaar yeeg voyez-moi yeeg ñépp. Tey la réseaux sociaux yi dooleel ba moo tax àdduna toj. Ku mën benn jël téléphone am multiplier ko 20 di la won ne maa la ëppale, maa la mën, mën la Yàlla gën a teral ko yow. Moomu réew bu ca ndaw di yeewoo, nu muy def ba du jaaxle, nu muy def ba du réer, nu muy def ba du sànku? Loolu lay laaj. Réew moo xam ne ñi nga xam ne ñooy say référence ñoo la gën a réer, ñi nga xam ne ñooy say référence, ci ñoom nga ne ñoom ngay roy, ñoo la gën a sànku, ndax jaamu wuñu Yàlla, xaalis lañuy jaamu. Fonk ñu doomu aadama, xaalis lañu fonk. Nawuñu nit, xaalis lañuy nawee nit. Waay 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 waay, nañu waxante dëgg. Moomu réew, ndaw lu fay yeewoo mënoo bañ a jaay sa ngor. Lii moo tax tey Sénégal ndaw ñi ku ci oyof bopp tuuti sax nga dof. Dama ne ku ci amul éducation de base dëgg, boo guddee fan nga dof, parce que doomu aadama yi fa yeewoo sadig nañu, amuñu yërmande, amuñu compassion, en fait aucune morale. Li ma bëgg a wax mooy ki mën di def xalaatul benn yoon ne nit a ngi toog fii ci sama wet, bu yeewoo suba du ndékki. Ki mën di def xalaatul benn yoon ne am na gor gu toog ci sama wet, njobootam duñu reer tey. Kooku nag bu taxawee di def jëfinu je m'en foutesse boo xam ne ndaw li toog ak ay waajuram am 30 at, war a liggéey te mënta liggéey, bëgg a lijjanti 200 mënu ko lijjanti, kii taxaw di battre ay millions di ko sotti mel ni kuy taw xaalis. Waay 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 waay, ndaw loolu bu amul, bu éducation de base am amul ngor dëgg, dina sàcc mbaa mu feni mbaa mu jaay nit mbaa mu jaay boppam mbaa mu jaay ngoram. Ñett yi bu éducation de base am amul ngor ak jom dëgg, ndaw li dina def naka su dul noonu. Lii moo nekk ci suñu réew mi te ñu ne kenn du ko wax. Te ñoo defaraat toogaay yi te yër ci biir te xam ne lépp ci biir la xewe. Sénégal li fi ne ci xol yi la nekk, moo tax mu feeñ ci biti. Ndax nag lu feeñ ci biti rekk ci biir la njëkke. Xol yee setul, xol yi laabuñu, yërmande amatut, Gëm Yàlla amatut. Mais damay dellu siwaat rekk ci fi ma tàmbalee. Ki nga jàpp ne mooy sa référence, ki nga jàpp ne moo lay won yoon, bu la gënee réer, yow mi koy topp kenn waxatu ko. Te Sénégal, ña nga xam ne ñoom lañuy topp, ña nga xam ne ñoom lañuy yaakaar ñu ne pour ñu won leen yoon wi, ñooñu ñoo leen gën a gëlëm, ñooñoo leen gën a réer, gën leen a sànku. Kon ña leen di topp moom kenn waxaalewu leen. Nañu yëraat jikko yi, nañu yëraat bu baax suñu xol yi, li ne ci biir xol yi ñoo amatul yërmande, xol yi gëm Yàlla newatu ci, xol yi wóolu Yàlla newatu ci. Su ma ko bëggee tënk ci gàttal, mooy xol yi ci boppam Yàlla newatu ci, xaalis a ci ne. Xol bu xaalis bóof nag moom, xaalis rek lay gis, nu mu ko mën a amee baax na. Xol bu Yàlla ne nag, kooku doomu aadama lay gën a jox cër ka xaalis, parce que xam na ne doomu aadama mooy liggéey xaalis, mais xaalis mënta liggéey doomu aadama. Bu nit demee ba xaalis gënal ko doomu aadama, xamal ne doomu aadama boobu xolam Yàlla newu fa. Li Yàlla bind ci kaw suuf, doomu aadama la ci gën a màggal. Sénégalais moom ne lu Yàlla bind, xaalis a ci gën a am valeur, ba tax ñoom xaalis nañ ko am ci nuñ ko amee baax na. L'essentiel mooy nañ ko am, parce que ay égocentrique yu surdimensionné ñoo ne Sénégal, ay égocentrique yoo xam ne seen jëmm, seen jumbax, seen bopp rek moo leen ñor, leneen ñoru leen. Kenn ku ne yaa ngi xool noo gën a briller sa moroom, te kenn ku nekk yaakaar nga ne pour nga tàq, il faut nga fay sa moroom pour mën a tàkk. Te pourtant li Yàlla yor géej la. Kenn ku nekk boo ko gëmee, mën nga caa sóob, sangu ca, génn te doo ca yëngal dara. Mais est-ce que ñun gëm nañu ne Yàlla li mu yor bari na? Est-ce que ñun waa Sénégal gëm nañu ne Yàlla li mu yor, kenn ku ne am na ca wàll? Man su may xool Sénégal tey, en étant en extérieur, j'ai l'impression que dundatuñu sax Yàlla. Waxuma gëm, mais dundatuñ ko sax. Mais kàddu gi ma bëgg a dénk ndaw ñi rekk mooy, booy topp nit ba gis ne ki ngay topp moo la gën a réer, jot na yow ndaw bi nga saisiraat sa bopp, delluwaat ginnaaw, taxaw ba xam ki ngay topp fu mu jëm. Boo cay toppaat nga doog caa toppaat. Mais booy topp nit nga gis ni kii dafa réer, kii may topp moo ma gën a sànku, nga continuer koo topp, kooku dina dugg ci mpax, dugalaale la ci mpax. Donc jot na ndaw ñi reculer pour mieux sauter. Jot na ñu xam ne Sénégal mënul soppeeku tant que ñun Sénégalais yi soppeeku wuñu. Wala it bu soppeekoo, du doon ñun ñoo koy changer, kon étranger yi ñoo ñëw changer ñu ko. Te su boobaa, buumu njaam bi ma la doon wax ci sama vidéo ba passé, dañu koy lonkal muy gën a seere rekk. Bu fekkee loolu lañu décider nag ci suñu destin, nañu dem. Sénégal moom day avancer ci nii mbaa ci ne. Soit ñun doomu réew mi ñu jóg takk suñuy ndigg, soppi suñuy jikko, soppi suñu taxawaay, Émerger Sénégal, wala étranger yi ñëw soppi ko. Ñaar yi rek moo mën a nekk: soit ñun ñu changé ko, wala keneen ñëw changé ñu ko. Ñaar yépp nag option la, buñ ci tànn rek mooy nekk, te choix bi suñu choix lay doon. Ñun ñoo xam ndax dañuy décider jóg takku àndandoo defar suñu réew, wala dañuy toog ne ci réseaux sociaux yi, ku ne di wane maa la mën, ku ne di won maa la ëppale, di pasar pasaree xaalisu réew mi nii ci ay xew ak yu ñàkk fayda, yu ñàkk maanaa, yoo xam ne nit ñi bañ ko dépassé dafa yàgg. Wala ñu teg fomi ci suuf, teg caaxaan bi ci suuf, jóg àndandoo takku liggéey defar suñu réew. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te it di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm te di ko sàkku ci yow. Ba beneen yoon.